Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na wa.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi aliyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa suriyati ajmain. Mbokki jullit yi, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi teewlu fii ci sunu télévision bu mag mi Bachiru Ndaw TV, dellusiwaat neen ci sunu darsu bi di téere bi ñuy wax Laxdari yu, te mag ñi daan ko wooyee làq jëriñu. Képp koo xam ne làq nga ko, dang ci jëriñu, ndax njëriñi kese la. Ñu war a tàmbalee tey sunu darsu ci li ñuy wooye faraidu salaati, faratay julli. Julli dafa am ay farata, am ay sunna, am ay ngëneel. Tey nag li ñu war a waxtaane ak yéen mooy li nga xam ne mooy faratay julli. Kon am na li nga xam ne farata la ci julli gi, am loo xam ne ngëneel la ci julli gi, waaye am loo xam ne sunna la ci julli gi. Su ko defee bi ñu teewloo, incha Allah ñu waxtaanee loolu. Borom Laxdari yu nee na faslu li aji teqale wax la, jóge ko na ca wax jëm ne woon mu ngi ci keneen. Li muy wax mooy lan? Faraidu salaati, faratay julli. Julli dafa am ay farata. Nee na bi ci njëkka niyatu salaati mooy yéene julli almuhayyanati bu ñu ràññee. Yéene julli, julli gu ñu ràññee lay doon. Sooy yéene julli tusubaar, da ngay yéene julli tusubaar. Waaye sooy julli tusubaar yéene julli tàkkusaan, tusubaar ga du baax. Sooy julli tàkkusaan yéene julli timis, timis ga du tàkkusaan, julli ga du baax. Kon julli gi nga xam ne moom ngay julli, moom ngay yéene. Kon yéene bi dafay nekk loo xam ne julli gu ñu ràññee lay doon, maanaam yéene bu ñu ràññee. Maanaam sooy yéene ci sa xol, da ngay yéene julli ji nga xam ne moom nga taxawal di julli. Waaye ku bëgg a julli tusubaar yéene julli suba du baax. Ku bëgg a julli tusubaar yéene julli tàkkusaan du baax. Kon yéene gi day nekk yéene goo xam ne bu ñu ràññee la. Loolu tax mu ne niyatu salaati, yéene julli, almuhayyanati, julli gu ñu ràññee. Kon bi ci njëkk mooy yéene. Li tax boo yéenee julli gi nga xam ne bokkut ak gi ngay julli nga yéene ko du baax. Yéen saa sa moo ne innamal ahmaalu bi niyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kon sooy julli tusubaar yéeneel tusubaar, booy julli tàkkusaan noonu, booy julli timis noonu, booy julli gee noonu, booy julli suba noonu. Ñaareel ba, wa takbiratul ihraami mooy kabaru xaraamal bi, mooy kabaru armal, mooy kabar gi nga xam ne soo ko kabaree xaraamal nga ci sa bopp lépp lu bokkut ak julli gi. Lépp lu bokkut ak julli gi rek araam na la, amatoo droit def ko. Li nga war a def rek mooy julli gi kese, concentré ci julli gi kese. Moo tax ñu ko wooyee kabaru xaraamal. Loolu tax mu ne wa takbiratul ihraami ak kabaru armal, wa xiyaamun ak taxaw laa ñeel ko. Kabar la boo xam ne soo koy def da ngay taxaw, mënoo toog def ko lu dul nag nga am ngàntay taxaw. Waaye soo amul ngàntay taxaw, balaa ngay kabar da ngay taxaw ba taxaw, da ngay taxaw tem door a kabar. Loolu tax mu ne taxawaay ba ngay taxaw ak taxawaay ba farata la, kabar ga farata la. Kon soo kabaree fekk taxawoo te mën a taxaw, julli gi du baax. Soo amee ngàntay taxaw nag mën nga toog kabar. Wa takbiratul ihraam ak kabar armal, wa xiyaamun ak taxaw laxaa ñeel kabar armal ba. Waaw. Wa faatihatun ak jàng faatiha, faatiha ga ngay jàng farata la. Wa xiyaamun ak taxawaay ba laxaa ñeel ko farata la moom it, su fekkee ne mën nga taxaw. Ko am ngàntay taxaw waxuñ ko. Wa rukon ak rukon, rukon bi ngay rukon si biir julli gi farata la. Wa rafu ak yëkkatiku minhu ca rukon ba, rukon bi farata la, yëkkatiku ci rukon bi farata la. Rukon mooy sëgg, jël say loxo teg ko say bëtu óom, sëgg, sëggin woo xamante ni boo ko sëggee da nga fexe ca ndong li ak sa gannaaw ko tolloo, digg bi xaw a mel ni lu xaw a xóot ba boo sottoon ndox dana am lu ca taa. Noonu lañ bëgg ñu sëggee. Waaye bëgguñ nga sëgg rek nag sa ndunk la na coy sa kaw taxaw, ku la seen ndunk la bopp nga wàccee ko ba sa ton tànk ya, déedéet.
Noonu duñ koy sujootee. Da ngay jël say loxo teg ko say bëti oom, nga sëgg sëgg bu baax sa kanam, xar sa bopp bi nga yoor ko, sa digg ginnaaw gi nga xaw ko xóotal ba xam ne bi ñu fa sottoon ndox dana xaw a taa ndong la xaw a maas ak ginnaaw ga. Noonu lañ bëgg a sujoot rukon. Kon rukon farata la. Wa sujoodun ak sujoot xalaa jab xatin si jë. Sujoot jël sa jëbi ne ko ràpp si suuf, loolu farata la si julli gi. Waaw, sujoot si jë farata la. Waaw, bakkan ba nag ak loxo ya ngay teg yooyu moom dañ si ñëw sa kanam sa buntu ngëneel ya wala sa buntu sunna ya. Waaye sujjóot bi jëbi moom samp ko si kaw si suuf, loolu moom farata la. Kon wa sujjóotu ak sujjóot ala jab xatin si jë, kooku farata la. Warafun ak yëkkatiku minhu si sujjóot ba. Yëkkati bi ngay yëkkati ca yëkkatiku bi ngay yëkkatiku gannaaw ba nga sujjóotee, yëkkatiku boobu it farata la. Sujjóot bi farata la, yëkkatiku bi farata la. Wa ixtidaalun ak yem, buy julli nga yem, bañ di sutulante say tànk wala ngay sutulante say mbagg, na ngay yem, tolloo lépp tolloo. Waaw, yemale sa jëmm ji, bul coos tànk yi, bul def leneen. Wa ixtidaal ak yem, wa tumaaniyatu ak dal. Dalit mooy lépp loo ne nga ne ca ba dal door a def leneen. Soo taxawee taxawal ba dal door a sëgg, waaye boo sëggee sëggal ba dal door a siggi, boo siggee taxawal ba dal door a sujjooti, boo sujjootee nga sujjoot ba dal door a siggi. Kon tumaaniyatu boobu ngay def si biir julli gi farata la. Kon nag loo cay déggee, ki nga xam ne mu ngi julli di parax parax yi, di yàkkamti, julleem nga du baax. Kon yooyu may farata ya. Wa tartibun ak toftale baynal faraidiha diggante farata ya. It ngay toftale farata yi, boo jógee ko ci farata gi def gale, boo jógee ko ci lii def dale, bañ leen di safaane. Wasalaamun ak sëlmal, sëlmal bi ngay sëlmal si julli ji kooku it farata la. Bi ngay taayee sëlmal ne asalaamaaleykum génn si julli gi, kooku farata la. Bu ngay gestoo sa côté ndeyjoor noonu, kooku it farata la. Moom la ñuy wooyee sëlmal ak yeeweeku gi, ndax moom moo lay yeewi ci gannaaw bi nga xaraamalee leneen lu bokkut ak julli gi. Gannaaw bi nga ko xaraamalee ne ci biir julli gi, moom moo lay yeewi ca loola. Muy moo tax ñu wooyee sëlmal ak yeeweeku gi. Kon moo lay yeewi si julli gi. Wa julusuhu ak toogaay ak sëlmal ba, ala si toogaay ba nga xam ne yu xaari noohu dana lënkaloog sëlmal ba. Toogaay bi nga xam ne si ngay sëlmale, maanaam bi nga taayaa ba desut lu nga sëlmal, diggante boobu ngay sëlmalee diggante bu farata la. Waaw, toogaay bu gàtt la boo xam ne mook sëlmal bi ñoo ànd, loolu farata la. Kon yii mooy faratay julli. Toogaay yi nga xam ne bokkut ak toogaay yooyu moom duñ farata, waaye toogaay bi nga xam ne si ngay toog bu desut dara nga sëlmal, lay tolloog sëlmal ba ànd ak moom, loolu moom farata la. Loolu tax wa juloosuhu ak toogaayam la si toogaay ba nga xam ne yu xaari noohu dana ko lënkale. Waaw, dana lënkaloog yu xaari noohu, dana lënkaloog sëlmal ba. Wa sartu niyati nag, sarta yéene mu xaar na taxaa mooy lënkale ko li takbiratil ihram ñeel kabaru armal. Fi ngay kabare armal foofu lañ sartaalee nga yéene fa, foofu daal bëgg nañ nga yéene fa ala kulli haal, waaye yéene ga daal moom nga xam ne farata la. Kon yii nga xam ne moom lañ lim nii mooy farata si julli. Waaw, faratay julli yaa ngi noonu. Soo ko xoolee dina dem ba ci 14, 14 farata la ak ñeent. Boo ci bàyyi rek dafay julli gi du baax bu fekkee yaa ko tey, wala tey wuloo ko da ngay juum, waaye julli nga ba pare ba sëlmal tam yàgg sa xel door ko daj, julli gi dafay yàqu. Kon nga xam ne farata yi boo ci bàyyi rek duñ ko defaree sujjóot. Boo ci bàyyi rek sujjóot du ko mën a defar, dafay yàqu julli su fekkee bàyyi nga benn ci farata yi fekk yaa ko tey. 14 yi ma wax la, benn boo ci bàyyi tey ko sa julli gi yàqu na. Benn boo ci bàyyi sujjóot mënu ko defar, déedéet. Benn boo ci bàyyi ci julli farata sujjóot mënu ko defar. Benn boo ci bàyyi tey ko sa julli yàqu na. Benn boo ci bàyyi fekk da ngaa juum fàtte ko, waaye ba nga koy fàttaliku julli nga sëlmal nga lu yàgg sa xel dara ko daj, julli gi yàqu na. Kon 14 yii pour julli gi baax yépp dafay am ci julli gi, waaye benn bu ci manqué fekk da nga kaa tey sa julli gi yàqu na. Benn bu ci manqué fekk yow tey wuloo ko waaye fàtte nga ko ba nga koy fàttaliku it yàgg na, sa julli gi yàqu na. Benn boo ci bàyyi it sujjóot mënu ko defar. Su fekkee si biir julli gi nga ko bàyyi, ràkk boobu bu fas beneen ràkk bu ci tegee fasoo rek da ngay sànni ràkk boobu remplacer ko, waaye sujjóot du ko defar. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mi 14 yii ñu xam ne Julli gi daal mënta wér te 14 yi bokkuñ ci. Su fekkee ne da nga ci bàyyi benn tayyi ko, julli gi yàqu na. Soo si bàyyee benn tayyi woo ko, yaa ngi ci biir julli ji, mën nga ko defar. Wala da ngaa sëlma léegi rek sa xel daj ko, su boobaa da nga ko mën a defar. Waaye nga xam ne sujjóot mënu ko defar. Soo ko bàyyee fàtte ko lu yàgg nag, sa xel dal ko daj, ba tey sa julli gi yàqu na. Mooy 14 yi ma wax la. Dinaa si jaarat benn par benn. Bi si njëkk mooy yéene. Yéene goo xam ne dañ koy ràññee. Yéene julli, julli sàngam. Yéene gi it bëgg neen nga tàbbal ko ca ba ngay kabar kabaru armal ba, ba nga yëkkatee cay loxo bay wax allahu akbar, foofu rek nga sànni fa yéene ba. Yéene nag mbokk yi, lu ñu dogu ci xol la, jarut wax ci làmmiñ. Azmun bil xalbi lay doon ala adai salaati al muhayyina li xawli alayhi salaatu wasalaam kama marra innama al ahmalu bi niyat wa innama li kulli mrin ma nawa. Comme ni ma ko waxee léegi, yonente bi nee na bépp jëf dafa war a ànd ak yéene, te bépp mbindeef la nga yéene rek loolu ngay am ca la nga jëf, loolu rek mooy jëf ga. Kon li ñu dogu la ci xol, da ngay dogu sa xol ne man nii maa ngi ni taxaw pour julli julli sàngam, sa xol bi rek doy na. Wa azmun bil qalbi ala adai salaatil muhayyina. Boobu mooy si njëkk yéene. Ñaareel ba mooy takbiratul ihram, mooy kabar gi nga xam ne moo lay dugal si julli ji. Te nga ne nga koy wax nga naan allahu akbaru. Benn baat nag du doy lu dul allahu akbar. Allahu akbar rek nga mën a duggee si julli ji. Leneen lu dul allahu akbar man du doy. Allahu azam ñoo bokk li ñu firi, waaye du doy. Allahu akbaru mooy baax. Ngir waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li xawlihi alayhi salaatu wasalaam, miftaahul salaati atahuru. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na caabeeg julli mooy laab, waaye wa tahrimuha, la lay xaraamal ngay def leneen lu bokkut ak si julli gi, war a concentré si julli ci kese kese, te takbiir mooy kabur armal ga. Wa tahliluha, la lay yeewi ba nga mën a def leneen lu bokkut ak julli gi, asalaamu mooy sëlmal ba. Kon julli, caabi julli mooy loolu, laab. Da ngay laab pour nga dugg si julli ji, nga kabar kabar armal. Fa ngay kabaree nag tàbbalaale fi yéene ko. Boo ko xasee kabar nag, leneen lu bokkut ak julli ji sañoo ko def. Julli gi rek nga war a def. Balaa nga mën a yeewee ko pour def leneen, da ngaa pare si julli gi nga sëlmal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tatimu salaatu ahadin min annaas ata yatawaddaw. Nee na julli kenn si yéen du mat lu mu jàpp ba jàppam la mat. Su paree nag mu taxaw ne allahu akbar, mu kabar kabar armal. Boobu mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy xiyaamun li takbiril ihram, taxaw bi ngay taxaw pour kabar kabar armal bi, taxawaay ba farata la. Ñeenteel ba mooy faatiha ga ngay jàng, faatiha googu farata la, ngay jàng ko si julli. Kon da ngay taxaw, da ngay taxaw julli. Qaala Allahu taala xaafizu ala salawaati wa salaati wusta wa qumu lillahi xaanitin. Kon buy julli mën a taxaw, da ngay taxaw. Soo amee ngànt taxaw nag, loolu mu ngi ci kanam. Kon taxawaay ba farata la, kabaru armal ba, taxaw ba ngay taxaw bay kabar kabar armal farata la, faatee ga ngay jàng farata la, te mooy ñeenteel ba. Ndax boo jullee te jànguloo faatiha, julli ko du baax. Dégg nga? Juróomeel ba mooy xiraatu fatiha. Yonent bi saa moo ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab. Julli gi du baax lu dul nga jàng fatiha. Boo jàngul fatiha sa julli gi du baax. Mu waxaat si hadis boo xam ne Abi Hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi saa nee na man sala salaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitaab, ku julli julli goo xam ne jàngoo ca fatihatul kitaab, hiya xidaajun, hiya xidaajun, maa am xayra tamaam. Ku julli génn julli goo xam ne jàngoo ca fatihatul kitaab, sa julli gi du mat, julli gi du baax, julli gi dafay njàdd. La ca tegee mooy ñetteel, juróom benneel ba ak juróom ñaareel ba, rukon la ak yëkkati ko ca rukon ba.
Alxuraan neen yaa ayyuhal lazina amanu irka'u wasjudu, rukon leen, sujjóot leen. Kon ndigal ak suñu borom la, farata la ci suratul hajj. Wala xawli alayhi salaatu wasalaam suma irkax ata tatma'inna raaki'an, na ngeen rukon ba dal, fekk yéen a ngi rukon. Suma irfax ata ta'tadila xaa'ima, ngeen jóg taxaw, jógee ko ca rukon ba ba taxaw temm, ba ku leen gis xam ne yéen taxaw ngeen ba yem, cër yëpp yem, cër yëpp dal, nga door a sujjóoti. Juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba mooy sujjóot ak yëkkatiku sa sujjóot ba, wa sujjóotun ak rafun minhu li laayatil mutaqaddim bi ñu jàngoon léegi fi rukon, sujjóot ak yëkkatiku sa sujjóot ba. Yonent bi saa wax nañu suma usjud ata tatma'inna saajidan, suma irfa ata tatma'inna jaalisan. Fukkeel ba ak fukkeel benn ba ak julusun allazi yuqaarinuhu salaam, toogaay ba nga xam ne dafay lënkaloog sëlmal ga, wa salaamun ak sëlmal ga. 11, 10 ak 11 baango sëlmal ak toogaay bi nga xam ne moom sëlmal ba ñu ànd. Sëlmal ga nag wa salaamun al maxruuf bi al, sëlmal gi da nga naan ah assalaamu aleykum, assalaamu aleykum mooy baax, waaye salaamu aleykum du baax. Is ngir laa yaxruju min salaati ila bi salaami wala yusallimu ila wa huwa jaalisun. Julli gi doo ci génne lu nga sëlmal, waaye doo sëlmal it lu nga toog, door kenn du taxaw di sëlmal. Kon toogaay ba ngay booy sëlmal, toogaay ba ngay sëlmalee noonu toogaay bu farata la, waaye sëlmal ga ci boppam it farata la. Sëlmal ga it nag na ànd ak al asalaamaaleykum, waaye bul wax salaamualeykum. Loolu mooy fukk ba ak 11. Bi ci des mooy 12eel bi ak 13eel bi mooy tumaxniyatu wa ixtidaalu, mooy dal ak yem. Wax nañ ko sànq si hadiis, yonent bi nee na bu ngeen rukkee rukkoo leen ba dal, su ngeen sujjóotee sujjóot leen ba dal, lu ngeen def rek def leen ko ba dal. Yonent bi saa nee na jàngal leen iqra'u bi iqra bi umil kitaab wa bi ma sha Allah suma irkan, jàng leen fatiha, jàng la soob Yàlla la ngeen man ci alquran, ngeen rukon ata tatma'inna ba ngeen dal, raaki'an di aji rukon, suma irfan topp ngeen yëkkatiku ata tatma'inna ba dal, xaa'iman di aji taxaw, suma usjud ngeen sujjóot ata tatma'inna dal ba dal, saajidan di aji toog sujjóot, suma irfan ngeen yëkkatiku ata tatma'inna ba dal, jaalisan di aji toog, suma ifal topp nga def saalika lool fi salaatika sa julli kulliha lépp lépp rek na nga ànd ak dal. Lii nag boo ko defee ba sa julli gi mat, sa julli gi mat na. Su fekkee doxalee ko doxawalee ko nii nag, defee ko na la soob, julli gi njadd na, baaxul. Bi ko mottali mi 14eel ba mooy wa tartibu baynal arkaani, nga toftale nag diggante ponk ya. Boo defee ponk bi teg ca bële, boo defee bi teg ca bële ba muy mat, comme ni ngeen ko gisee nii, kama raayta murattiban, comme ni ñu ko toftalee ngeen toftalee ko noonu. Nii daal lii mooy faratay julli yi. 14 yi mooy yi nga xam ne farata la ci julli. Su ko defee ñu bàyyi ci xel. Kon farata yaa ngoog, 14 farata la. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy sunnay julli. Mu ne wa sunnanuhu wa sunnanuha, sunnay julli al iqaamatu muy liqaam, liqaam ca la bokk. Wa suuratun ak saar allati ba nga xam ne baxdal faatihati ñëw na ci gannaaw faatiha. Bi njëkk si sunna ya mooy liqaam, balaa ngay julli nga liqaam. Liqaam nag moom sunna la ci góor ñi, balaa ngay julli nga liqaam. Waaye ci julli farata yi kese lañ koy def nag, suba, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee. Wa suuratun ak jàng saar allati saar ba nga xam ne baxda faatihati nekk na ci ginnaaw faatiha, saar bi nga xam ne boo jàngee faatiha ba pare nga koy jàng, saar woowu sunna la. Wa xiyaama ak taxaw laxaa ñeel ko, booy jàng saar wa taxaw di ko jàng, kooku sunna la. Wa sirun ak yeelu fima si julli ja nga xam ne yu saru danañu yeelu fii ci moom, ak yeelu bi ngay yeelu si julli goo xam ne dañ ko war a yeelu, lu mel ni ki tusubaar ki tàkkusaan. Wa jaxrun ak béral fi maa si julli ja nga xam ne yëcc xaru dañ koy béral, lu mel ni timis ak gee ak suba.
Fii ci moom. Kooku it sunna la. Wa sami allahu liman hamido ak wax sami allahu liman hamido, loolu it sunna la. Wa kullu takbiratin ak bépp kabar, waaw, sunnatun sunna la, ilal ulaa ndere kabar bu njëkk ba. Kabar yi ngay kabar si biir julli gi yëpp sunna lañ. Lu dul nag kabar bi nga duggee si julli ji, mooy bi ñu doon wax léegi, boobu farata la moom, mooy kabar xarmal bi, kooku farata la. Waaye yeneen kabar yi si biir julli gi yi nga naan allahu akbar ak yooyu moom sunna la. Wa tasahudaane ak ñaari taay yi sunna leen, mooy toogaay taay digg ak taay bi nga xam ne mooy taay bu mujj, sunna leen. Wa juloosun ak toogaay lahuma ñeel ñoom ñaar, taaye ya sunna leen, toogaay ya sunna leen, maanaam baatu taay ya ngay jàng sunna la, toog ba ngay toog boo koy jàng sunna la. Wa taqdimul fatihati ak jiital fatiha ala suratin si saar, sunna leen, balaa ngay jàng saar nga jàng fatiha ba pare. Wa taslimatun ak sëlmal azanetu bu ñaareelu yoon, wa saalisatu ak bu ñetteel lil maamoomi ñeel maamoom. Maamoom bii sëlmal sëlmalu ñaareel ba ak sëlmal sëlmalu ñetteel, yooyu sunna leen. Maamoom dina sëlmal lu mel ñetti sunna bu fekkee ne am na ku nekk si càmmooñam, imaam a koy jiite. Bu sëlmalee sëlmalu yeewee ko bi si lay xaw gestu ànd ak moom gestu si côté ndeyjoor bi. Su paree na jubale kanam alimaan mu ne asalaamaaleykum, bu paree mu gestoo si côté càmmoñ ña fa nekk mu ne la asalaamaaleykum. Kon ñaari sëlmal ba ak ñetteelu sëlmal ba sunna leen, waaye sëlmal bi nga xam ne moo koy génnee si julli boobu moom farata la. Wa jeexrun ak béral bi taslimatin si sëlmal ba alwaajibati sëlmal bay aji war. Sëlmal ba nga xam ne sëlmal bu war bi la, mooy sëlmal bi koy génnee si julli ji, nga béral ko, kooku it sunna la. Au lieu que nga yeelu asalaamaaleykum bi asalaamaaleykum bi, waaye na nga ko wax ba nga dégg ko sono ba ku la de ku dend ak yow dégg ko. Loolu tax wa jaxrun ak béral bi taslimatin si sëlmal alwaajibatin sëlmal bay aji war. Wa salaatu ak julli ala rasulillahi si yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi it sunna la. Gannaaw boo taayee ba taayee mat, nga si taaye bu mujj ba, boo taayee ba taayee yu mag nga teg si salaatu ala nabi, kooku sunna la. Moo xam salaatu Ibrahim la wala beneen salaatu ala nabi, loolu sunna la. Wa sujjóot ak sujjóot alal anfi ci bakkan, sujjóot si sa bakkan bi kooku sunna la. Jéba farata la, waaye bakkan bi moom sunna la. Wa kafay na ak ñaari ténq yi, wa rukbatay na ak ñaari bati oom yi, wa atraafi xadamay ne ak pet ñaari tànk yi. Ñaari tànk yi ndëggu yi nga samp leen sunna la, samp say bati oom sunna la, te say ñaari tënk nga tëral leen sunna la, bakkan bi it nga samp ko sunna la, jëba nag moom farata la. Kon noonu la ñuy sujjóotee. Kon booy sujjóot da ngay samp jëba, bakkan ya, ñaari loxo ya, bëtu oom ya, tànk ya. Kon loolu it sunna la. Wa suturatun ak samp saatar li xeyril maamoom mi ñeel ku dul maamoom. Képp kiy julli te nekkula maamoom, mooy maamoom mooy ki nga xam ne mu ngi si gannaaw imaam di julli. Képp kiy julli te nekkula maamoom, dangaa war a samp lu ñuy wax saatar. Bu fekkee ne ragal nga ku romb ca kanam, ngay jël loo xam ne dana xaw a dijj ba tolloog bant fourchette wala bant rado ni ma ko mën a misaale, na gudd ba mat 1 mètre 50 wala 1 mètre, xasabu rek lu tolloog xasabu, nga samp ko sa kanam boo ragalee ku la romb. Soo amee leneen loo xam ne moo gën a dijji loolu nga teg ko fa te du daw te du la jaxas sa julli, ba tey baax na. Waaye daal la nga def loo xam ne dana doxal sa diggante ak ñiy romb. Te it lu mu oyof tuuti tuuti, ndax dijji ba toll ni bant rato wala mu ëpp ko gën koo rëy sax mu gën a baax. Guddaay ba bu matee 1 mètre 50 baax na, bu matee sax 1 mètre baax na, xasabu rek lañ wax. Kon samp saatar bu war na kenn kiy julli moom kese wala ki nga xam ne dafay jiite, waaye nag nekkul sa jàkka ja, mu ngi ci place boo xam ne fa lay jiite te ragal na ne bii julli dana am ko fi romb. Su ko wóoree ne fii kenn du fi romb jaru ko, waaye su ko wóorul nag ndax dana fi romb wala du fi romb, na ut saatar bu mu samp ca kanam doxale ko ak diggante julli. Su ko wóoree ne nag mën naa julli fii muy jullee nit ñi dana fi romb, te am na feneen fu mu jullee foo xam ne kenn du ko fi romb te mën na faa jullee, mën na jullee foofu mu gën a noppale. Waaye bu dul loolu na ut saatar bu mu samp. Saatar bu muy samp sunna la ci moom. Maamoom bi du ko def, imaam a koy def ak ki nga xam ne moom mooy kenn ki julli. Loolu tax wa suturatu ak samp saatar li xëyri maamum ñeel ko dul maamum. Wa aqaluha li gën a néew si saatar xiltul rumhi mooy kem talaay bant guntux tal ba, guntux bi nu mu talee talaay ba lu toll noonu, mooy kon talaay bant rotu bu dijj, mooy nekk bant rotu bu sow. Wa tulul siraay ak guddaay xasabu, na gudd ba tolloo xasabu, waaw ba tolloo xasabu. Taahirin la muy samp na nekk laab, du laab bu mu nekk sobe. Saabitin na nekk loo xam dafay sax, bu ko sampee du daw du dem. Xayra muzawasin bu mu nekk lu koy jax-jaxal.
Lim samp bu mu ko jaxase, bu mu ko xool di ko xool ci xalaat mu nekk lu taaru wala mu nekk lu yéeme, mu koy xool ba si xalaat ba loolu mën a jaxase julleem, bu mu ko def. Kon yii nga xam ne lim neen ko yépp nag ay sunna leen ci biir julli gi. Kon wax naa la faratay julli, wax naa la li nga xam ne moom mooy sunnay julli. Du ko defee yooyu ñooy sunna ci julli. Sunnay julli ngoog, liqaam ca la bokk. Bépp jullik farata boo xam ne yaa ngi koy julli da ngay liqaam, mooy julli juróom. Yonent bi saa sam ne ma min salaatin min xaryatin wala badawin wala taxamu fihim salaatu ila istaxwasa alayhim seytaanu. Kon fa aleykum bi jamaatin fa innama yaxkulu shixbul ganam alxaasiya. Nee na bépp julli boo xam ne yaa ngi koy taxawal ci dëkk bu ndaw wala dëkk bu mag wala xàll wala fu mënti doon yow kese, foog seytaane jax-jaxal la. Kon maa ngi leen di dénk ngeen di julli ca mbooloo ma, ànd ak mbooloo ma di julli. Ndax kat tilli boo xam ne dafa dem bàyyi gétt ga, ndax gàtt boo xam ne dafa sori gétt ga moom rek la till di jàpp, waaye gàtt yi nga xam ne ñu ngi dajaloo ci biir gétt gi, till yi duñ leen mën a jàpp. Kon seytaane lim gën a yab, ki mu mën a gën a mën a jaxase mooy ki nga xamante ni dafay beru di julli. Kon yonent bi saa sam ne maa ngi leen dénk ngeen di julli ci sa mbooloo ma, ndax moo gën a am fa tiyaabo te it moo gën a am sécurité. Ñaareel ba mooy xiraatun ba'da fatiha, la ngay jàng gannaaw fatiha, loolu kooku it sunna la, mooy saar wa wala ay aaya yoo say teg, benn aaya ñaar ba ñett, kooku sunna la. Li hadisi Abi Qatada radiyallahu anhu, nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekkoon na di julli tisbaar, ñaar rakk yu njëkk ya mu say jàng fatiha ak saar, ñaar rakk yu mujj yi mu say jàng fatiha kese. Bi ci tegee mooy béral, ñetteel ba, béral si julli goo xam da nga ko war a béral, yeelu si julli joo xam da nga ko war a yeelu. Béral si ñaar rakkay suba wala ñaar rakkay jullik àjjuma wala ñaar rakkay timis wala ñaar rakkay gaye, yooyu kooku sunna la. Béral ci xeeday nii jullik kusuufu istixa, yooyu yëpp béral ci sunna la. Yeelu it ci lépp loo xam ne dañ ko war a yeelu, kooku it sunna la. Kon fu ñu war a béral nga béral fa, fu ñu war a yeelu nga yeelu fa. Kon bokk na ci sunna ya fépp foofu xam ne dañ fa war a yeelu nga yeelu fa. Juróomeel ba mooy sami allahu liman hamidu. Waaw, imaam bu jullee bu rukon ba siggi def naan sami allahu liman hamidu. Bu ko defee maamam ya sa gannaaw dañ wax rabbana walakal hamdu, loolu ngëneel la, dana ñëw ci kanam. Juróom benneel ba mooy bépp takk kabar boo xam ne ñu ngi koy kabar ci biir julli gi te bokkut ak kabar armal. Juróom ñaareel ba mooy taaye ngay taaye ci julli gi, yooyu yëpp sunna leen. Baaru taaye sunna leen, toogaay ba pour taaye sunna leen. Juróom ñetteel bi mooy jiital faatiha ci saar, kooku it sunna la. Balaa ngay jàng saar da nga jàng faatiha ba pare, ndax yonent bi saa sam loolu la ko doon doxale. Su ko defee juróom-ñeenteel bi moom it mooy sëlmalu ñaareel ak sëlmalu ñetteel, kooku it sunna la. Fukkeel ba mooy béral ci sëlmal bi nga xam ne mooy sëlmal yeeweeku ba, kooku it sunna la. Fukk ak benneel ba julli ci yonent bi, boo taayee jàngee taay taay yaate ba mu jeex nga julli ci yonent bi, kooku it sunna la. Fukk ak ñaareel bi mooy sujjóot ci bakkan ak ñaari tënk ak bët yoom ya ak tànk cat tànk ya, yooyu it sunna la. Fukk ak ñetteel bi mooy sampu saatar ci koo xamante ni imaam la wala kenn kiy julli, kooku it sunna la. Yii daal mooy yi nga xam ne sunna la ci julli gi. Képp kiy julli na nga ko bàyyi xel, xam ne lii sunna la ci julli gi. Kon yi mooy sunna yi. Su ko defee mën nañuy taxaw noonu. In uridu ila istilaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Waa kay, mën nañuy taxaw foofu ba suñ beneen darsu. Waa kay, wa axiru daxwana an alhamdulillahi. Mën nañuy taxaw foofu ba beneen yoon.